Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla di julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen sargal, di leen tatagal, waaye tamit di leen masawu coono. Yàlla na Yàlla def coono yëpp mu nekk yiw. Li tax ñu déplacé wu jóge ko ba Sénégal ñëw ci réew mi, yàlla na Yàlla defal ñu ci lu kawe sunu njort. Yàlla na Yàlla defal ñu ngërmandeem, waaye tamit yàlla ñu Yàlla defal yërmandeem. Ba bu nuy jógee ko ci réew mi di dellu ci sunu réew, luy bàkkaar bu mu ñu topp, tuyaaba ju bari topp nu, ak fajug aajo ci biir ak ci biti. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Suba insha allahu taala ci la ñu war a def kullu ziyaara. Ñu ne woon nañu profité pour waxtaan balaa ñoo dem. Du tee nag bu ñu demee ba yegg ca bërëb ya nii ñu ko defee, bërëb bu ci nekk danañ ko jagleel waxtaan, ñu xam fi ñu jëm wala fa ñu nekk lan moo fa nekk. Jataay bi waroon na jiitu tey, bi ngeen ñëwee rek ci saas yi lañu waroon a toog joxe ay orientation, waaye yoon wi dafa gudd te coono yi bari. Ne nañ leen bàyyi bu ngeen ñëwee ngeen dallu, comme niñ leen ko waxee woon keroog ca daje ba, ne leen Médine moom bërëbu dallu la. Sa néeg, génn dem julli ji, restaurant bi, def say ziar, loolu moo fi am. Gannaaw am na orientation yu ñu jotoon a joxe, ñu ne du ko jaragum ñu koy gaawal, nañu bàyyi 2 ba 3 fan su ngeen dalloo ñu soog di woote waxtaan. Far Yàlla dogal bi ñuy bëgg a woote waxtaan wi ci la ñuy confirmer, ndax li tax ñu yéex a joxe jouru kullu ziyaar bi mooy am na beneen groupe ci ñi nu àndal ñoo xam ne yegseegul fi mu toll nii, mën naa ne ñu ngi ci yoon, départ nañu. Te ñooñu dañ doon xool ndax bu ñu yegsee dañuy ànd ak ñoom kullu ziyaar bi wala déet, xamaguñu woon. Ba dernière minute lañ soog di gis ne dana xaw a jafe bu ñu bëggee àndandoo ak ñoom ak coono yi ñuy dikkaale. Ñu ne gannaaw jàppoon nañ samedi ji, nañu profitoo rek dem def sunu kullu ziyaar. Ñoom bu nu ñëwee dinañ jàpp beneen bis def seen kullu ziyaar insha allah. Yal na Yàlla nangul leen, nangul ñu. Dëkk bii ñu nekk muy Madinatul Munawwara, wax naa ko keroog ci oto bi bi ñuy ñëw ci bus bi, ne du ku ne fii ñëw, du bari alal mooy tax nga ñëw fi, du bari pexe moo tax nga ñëw fi, du bari lijjanti moo tax nga ñëw fi, mais Yàlla mooy tànn ñi fi ñëw. Su ma ne fii mooy aj rek, xam ngeen ne bari na ay milliardaires yoo xam ne ajaguñu, kon du alal lay tax nit ñëw fi. Bari na ñu bari lijjanti ñoo xam ne ajaguñu, kon du bari lijjanti mooy tax nit ñëw fi. Bari na ñu bari pexe ñoo xam ne ajaguñu, kon du bari te pexe mooy tax nit ñëw fi. Waaye walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Sunu borom ba mu wooteeloo maam Ibrahim keroog wooteem boobu, ñun ñi fi toog ñi ñëpp ña nga nekkoon ca aalamul arwaax, dañoo wuyu woon, sunuy ruux dafa wuyu woon boobu, sunu jëmm yi amagul la sunuy ruux wuyu woon. Képp ku ruuxam wuyu woon, mu yéex mu gaaw da nga agsi. Kon nañ bokk waxaat ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ku Yàlla wërsëgal lu jafe boromi pexe, jafe borom alal, jafe boromi lijjanti, war nga xam xéewal gi la Yàlla defal, noo koy téye ak noo ko ciy sant. Sénégal xéewal gi ñu Yàlla defal ak yeneen réew, buñ ñëwee fii lañuy njëkkee. Fii mooy fan? Mooy fi ñu denc sunu yaakaaru tey ak ëllëg. Fii mooy fan? Mooy fi nga xam ne bari na laay alxuraan yoo xam ne fii lañu wàcc. Jibril ci dëkk bii la daan baagante di jógee ko ca Yàlla di ñëw ci rasulullahi naan ko sa borom nee na.
Yaa ngi sori de, soo ma soree loolu du ñu dégg. Ah, man nga taxaw rek moom da mel ne yaa ngi fàtte leçon filmé yi, takk ma micro. Aywa, ba tax na sunu boroom dëkk bu tedd la yabal ndaw lu tedd, daan yabal ndaw lu tedd muy ñëw di ko indil message yu tedd. Dëkk bu tedd mooy Madinatul Munawwara, ndaw lu tedd mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw lim daan yebal ci moom muy Jibril, message yu tedd yim ko daan indil mooy Alquran. Waaw, ñun ñi fi toog ñu bari ci nun jàng nañu Alquran, ñenn ñi mokkal nañ ko, ñenn ñi xam nañ ci lu bari, waaye mosuñoo dox ba yegsi ci suuf si téere bi nga jàng doon wàcc. Ndax ñi ngi xalaat xéewal gu rëy googu, maanaam yow dox nga ba yegg ci suuf si nga xam ne téere bi ay milliards yi jullit séq mu gënal leen lépp, suuf soosu la téere boobu doon wàcc, Makka ak Medina. Loolu nañ ci xalaat, danañu jural ñu bàyyi xel fi ñu ne ak naka lees fi nekk. Xéewal gu rëy la. Xam ngeen ne moos mbokk yi, kenn ci nun mën na dox ba teg tànkam fu ko Yonent bi tegoon. Aha, te moom fu mu tegoon tànkam barke ba ca Yàlla def day law ba jant bi di fay. Soo fa tegee sa tànk barke bi dana la topp ba ba ngay sàngoo suuf, ba ba ngay dugg àjjana insha Allah, barke ba dana la topp. Loolu la Yàlla defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala boog xanaa da nga dox ba teg sa tànk fu ko Seydina Abubakar tegoon, ci suuf si la daan dox. Wala boog da nga dox ba teg sa tànk fu ko Seydina Umar ibn al-Khattab wala Seydina Uthman ibn Affan wala Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain, di nga dox ba teg sa tànk foo xam ne tegoon nañ ko fa. Sénégal jullit ñi fa nekk ñëpp ñi ngi tënku ci école ban imaam, ñi ngi ko denc fii ci armée yi, armée lu Baqiya yi lañ ko denc. Moom sël ci borom école yi moo amoon sansu juddoo Madina, màgge Madina, jàngalee Madina, faatoo Madina, ñu denc ko Madina. Ci kaat école yi siiw moom rek moo ci am loolu. Moo daan toog ci rawdu Yonent bi di jàngale, naan waxu ku mën ci doon am na lu ñuy jël ci sa wax ak lu ñuy delloo ba mu des waxu borom rawdu bii di sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na kooku Yàlla mën na la wërsëgal nga dox moom it ba teg sa tànk fu mu ko tegoon. Xam ngeen moom ban teggin la amoon ci dëkk bi? Daawul sol dàll ci biir dëkk bi, tànkam la daan dox, daawul war gëléem, ndax nee na du sol dàll ci dëkk bu Yonent bi tëdd wala mooy war gëléem di tiim Yonent bi. Fu muy dem lu mu sori sori day dox. Wormaam foofu la tolloon, wormaam foofu la tolloon. Sol dàll xëy na mën naa ko jaawaleeg beneen xisa mag, war gëléem laa bëgg a wax, beneen xisa mag ci waawan. Soo waxee yenn yi mën nga dabaatalaat. Daawul war gëléem, ma gën a dëggal boobu ngir wormaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, damay boros loolu ñëw ci beneen étape. Kon ñun ñëpp bokk nañ xam ne suuf su tedd lañu nekk, dëppoo nañ ci suuf su màgg lañu nekk. Nit ñu am cër ci Yàlla ñoo fi tëdd. Baqiya gi lu mu néew néew lu jege 10,000 saxaaba wax nañ ne ñu ngi leen fi denc, ni ngeen koy gis noonu. Waaw, fu Yonent Yàlla Muhammad jeexalee dundam ñu denc ko ci suuf soosu. Ku xam dëggi dëggi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga xam ne toog ci suuf soosu di ca noyyi rek tuyaaba la, yiw la, barke la, ngëneel. Yàlla nañu Yàlla defal ngëneel. Jumaam ji laay ñëw, muy ñun ñëpp fi ñuy dox di dem di julli ji waxtu yi, nañ ko gën a fonk. Sénégal am na këru diine yu mag yu fa nekk, fu ci nekk am na jumaa, bërëb yu yaakaaru ay góor Yàlla. Waaye ndax Sénégal am na benn jumaa jooy julli, genn julli ñu defal la ko 1000 julli? Mas ngeen ko fa dégg? Fii la am, muy Madinatul Munawwara. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne julli ci sama jumaa ji day tolloog 1000 julli.
Julli ca Kaaba ga di tolloog 100 000 julli. Aha, 100 000 julli. Benn tisbaar boo julli Kaaba ga, 100 000 tisbaar, tàkkusaan 100 000, timis 100 000, gee 100 000, suba 100 000. Fii junni junni. Maanaam boo yeewoo suba ba timis nga respecté waxtu yëpp, nga jullee ko ci jumaa ji, mel nga ne julli nga 5000 julli, 5000 julli ci ay raaka yu limité wu. Xéewal googu nañ ci bàyyi xel. Ci biir jumaa ji la benn bërëb bu ñu identifié ci kaw suuf ne ci aljana la bokk, fii rek la am. Maa bayna bayti wa mimbari rawdatun min riyaadil janna. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne di dox sama diggante néeg bii ak sama minbar bii may taxaw di julli, dër la ci dëru àjjana yi, jardin la ci jardin aljana yi. Tey boo demoon julli foofu noonu la ñibbi Sénégal ne maa ngi waat ne jullee naa àjjana, doo te ñëw jullee nga àjjana. Feneen foo jullee waat ne jullee naa àjjana, charia dana la teg daan ba mu des fii ci digg boobu. Yàlla Yàlla wërsëgal ñëpp balaa ñoo ñibbi ñu julli ko incha allah. Xaw na jafe nag, mais nañ jéem rek.
Fu muy toll ca jumaa ja?
Waaw, boo demee mooy fi ñu wërale noonu foofu raa moo fay dugale defe naa, wala rendez-vous yi.
Moo amagul ren.
Moo amagum.
Def nañ ñu benn logiciel. Mais ñu tàppe ko. Ren dafa naa yéen di ngeen dugg sax te ñun jigéen ñi ñoo dul dugg, mais am na ñuy dem di buruxlu, mais yegg ci bande verte
Waaw, ku ci nekk rek jéem a la sàkki pexe ba mu jafe. Bu ñu demee ba des bañ def suñ kullu ziyaar yi ba pare, ku duggagul ñu jéem a sàkk pexe xool ba xam. Ndax gouvernement bi at mu nekk ak yu bees yi muy indi. Daaw dañ doon jël par groupe, da ngay jël rendez-vous groupe, yow sa groupe bi yëpp ñu jox leen benn heure ñu ñëw duggandoo. Defe naa am na ñu jotagum rendez-vous, yaa ngi may wax ne am nga rendez-vous Adja. Mu ngoog par benn nit sa email bi mënoo cee jëlal ñaar rendez-vous.
Comment c'est possible? Naka ngay def pour mën a am loolu?
Waaw, yooyu buñ ci yàgg danañ ci ñëwaat après.
Dinaa leen
Dama leen doon wax rek que bërëb boobu ak solo si mu am. Kon suba ñu bàyyi xel ne heure bi ñu wax li ñu dal tey nii bu mu ñu dal, maanaam première daje première tardé, première daje première tardé bu mu nu dal. Suba dañuy def kullu ziar, ay bus ñoo ñëw taxaw fii ci buntu hôtel bi, ñu ne heure tel dañuy départ. Su heure bi jotee ñu départ, amul wooteeg wër, dañuy départ. Te buñ demee ba def kullu ziar ba ñëw, yow kullu ziar moom Yàlla wërsëgalaat la beneen biir xëy na, wala nga lijjanti say pexe bopp. Waaye Ahmadou mënu la yóbbuwaat kullu ziar, man mënuma ko, keneen ak keneen mënu ko. Waaw, loo xam ne bu la rawee da nga def pexe yu rëy pour mën ko def, wala sax doo ko def. Kon loolu fexeel ba bu mu la raw, ñu bàyyi ci xel. Ba heure bi jotee, balaa heure bee jot 30 minutes na fekk ñëpp ci suuf. Waxoon naa leen fële ca Liberté ne ku ñu dul xaar day bu leen toog gis ne Adja Wali wàccagul wala Ahmadou wàcc, ñii dem nañ demati demati demati, namuñu fa. Yéen ñi fa mos a dem yéen a fa nam. Waxin la, déggin lay laaj. Dama ko daan wax lu yàgg, ma ne léeg-léeg nga ñëw gis koo xam ne nii am miim màkk la. Ma jël ba tey rek exemple sama yaay. Nga ñëw gis ko moom daal bu ñëwee dem defi ay farataam, day toog ci néegam nangam nangam. D'abord moom mag la, damay joxe exemple même bu nekkoon ndaw, waa aji na màkk lu jege 40 yoon. Yow yaa ngi soog di ñëw benn yoon, yow mi ñëw benn yoon nga bëgg a tollale sa bopp ak ku ñëw 40 yoon.
Yàlla na ngeen ci jàmm ci barke Yonent bu tedd.
Xam nga du sotti. Kon li ma bëgg a wax mooy déglul. Suba bu ñu yeggee Uhud danañ fa joxe exemple lu jabalul rumaat ci dégg ndigal, danañu dimbale. Ba ñemee ba foofu message bi ci lay gën a jàll, ci dégg ndigal ak ñàkk dégg ndigal ci groupe bu ñu dajaloon, nu Yàlla di def barke ci groupe.
Wallaay moo tax ma rey leen
Ba bu ñu joxee ordre ne nañ def nangam, ñu defandoo ko, barke bi ci ne ka am ñu beddeeku ne kat ñoom mën nañ wala xam nañ, seen xalaat doy na leen pour ñu def. Dafa dal saxaaba yi fii bañ rey ci 70 ci ñoom. Yenent bi ne leen yéeg leen ci kaw montagne bi, lu xare bi métti métti yéen 50 personnes yi bu kenn wàcc.
kenn wàcc.
Ñu dem ba mu yàgg rek gis benn alal ju bari, yéefar yi am ñuñ rey, ñu ne ah, affaire yi baax na, nañ gaaw dem jëli ji alal ji. Chef de guerre bi kii leen bi waxoon ne ko jiiteel gaañ yi te bu leen wàcc, ne leen yéen da nga xanaa da ngeen fàttali leen yeneen bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko déedéet, dañuy jëli alal ji rek te ñëw. Far bi ñu wàccee montagne bi rek yéefar yi gannaaw leen. Ñoom fañ taxawoon tiim yéefar yi, yéefar yi taxaw fa tiim leen. Tàmpaloo am, ñu rey ci ñoom 70 personnes. Suba incha allah danañ ziyaare seen bàmmeel. Leçon biñ ci tiiree foofu mooy léeg-léeg nga dem ba ci aj gi ne ah, fii dem miin naa ko, xam naa, léegi bàyyil ma bàyyi groupe bi dem defal sama bopp. Même miin nga xam nga, àndal ak groupe bi rek. Wax naa ko ci at yi passé yëpp, ujaaj bi Maxtaar Sarr bu yàkkamtiwul bul yàkkamti. Xam moom maa gënoon a mën a parax pare, xam naa giddi ni ñuy parax paraxee, ñëw fii rek aca gaaw leen bismillah nangam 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 aca nañ dem. Man naa loolu, waaye dama bëgg lu ñuy def loo xam ne lu ñu war a def la ñu def ko, amul lu ñuy yàkkamti. Defuñu dara lu dul li ñu fi indi nii, loolu la ñuy def. Nañ ko jox temps bi mu laaj, ñu def ko nañ ko war a defee, expliquer ba mu leer, ñu dem defi ko, sellal ko, ñaan Yàlla nangul ñu. Waaw, man mi mënoon a ñëw parax paraxee leen, waaw fii mooy Uhud, Uhud mi ngi nii nangam, une minute deux, acca bismillah, yéegaal leen biis yi. Waaye bu ñu demee ma jël benn temps expliquer la, dem feneen expliquer la. Dama bëgg lañ fa dund ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi, boo dégloo ñu wax mu am leçon yooyu yóbbuloo li des ci sa dund nga yóbbaale ko. Waxoon naa leen ne daraja joo am, lu ma waxoon liberté,
Daraja boo am booy ñëw nga bàyyi ko sa kër wala aéroport.
Aéroport denc ko fa ba ñibbi, ba ñibbiwaat nga jël ko yóbbu. Fii amul maay diw, nii laa toll, xanaa xamuñ maay kan. Fii amu fi. Fii ay jaam yu doyadi, yu xeebu, yu ñàkk solo.
Waaleykum salaam.
Jaam yooyu noonu la ñoom ñooy ñëw di ut si Yàlla. Ku la gën a mën a toroxlu, gën a mën a modeste sa suñ borom, loolu philosophie aj gi loolu bokk na ci. Mooy fëgg fàggaaral gi ak nii laa toll gi, mu ne la doo dara, delloo la zéro, nga xam ne yow nekkoo lu dul simple jaam. Moo tax mu lay dawloo di wër benn néeg, jël ay xeer di sànni. Maanaam nit bu toogee di jëfandikoo ci xelam mu gàtt mën na ne mais pourquoi lii? Góor gu woddu di wër benn mi néeg, jël ay xeer di sànni di daw. Ok, sunu borom dafa bëgg a seet ndax yow nangu nga ne mooy sa borom am déet. Ndax diggante defal ak bàyyil Yàllaa la ko sant nga koy def, point. Amul leneen. Li ñu def yëpp Yàllaa ñu ko sant, Yonent bi wax nu ni ñu ko Yàlla santee ñu koy def. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Bu ñu demee danañu dem jabalu Uhud insha allah. Danañ leen wax lan mooy cosaan li fa ngeen di gisee montagne bi gën a rëy ci àdduna bi, montagne bu toll ci 7 kilomètres fa ngeen koy gisee. Danañ leen wax histoire am insha allah buñ ca yeggee. Kon buñ demee Uhud ñaar la ñuy def: xool montagne boobu, nga gis montagne boo xam ne dafa bëggoon Yonent bi, fa nga koy gisee. Montagne boo xam ne da àdduna bi yépp mënoo ne benn montagne seedeel nañ ko ne bëgg na Yonent bi bu dul Uhud. Yonent bi moo ko wax: jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Montagne la boo xam ne dañ ko bëgg mu bëggul.
7 minutes.
Fañ lañ koy gisee.
7 minutes. 7 minutes. 7 minutes.
7 Dégguma. Fa la ñuy ziyaara tamit armel yooyu, ci ziyaar boobu lañ koy defee ca Uhud, mooy armel yi 70 shahid yi tëdd, fa lañ koy ziyaara. Hamza nekk ca bopp ba di bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa jógee danañ ziyaara ji masjidu Quba, mooy taawu jumaay àdduna bi, taawu jumaay àdduna bi. Incha allah suba danañ ko ziyaar. Boo fa jógee ne teg naa sama bët, yemul ci teg bët, waaye julli naa ci jumaa ji ñu njëkk ji Yonent bi njëkk a teg xeer ñu tabax ko ci kaw suuf, mooy taawu jumaa yi. Bi mu ñëwee Madina, bi muy dugg si loolu la njëkk a def. Laataa mu yegg fi mu jëm, muy fii nii nga xam ne fi lañ ko denc tey, moo doon këram.
Moom sallallahu alayhi wa sallam di këri soxnaam. Laataa muy yegg si fii moom d'abord fa mu escale rëdd na fa jàkka teg xeer bi soog di départ. 4 jours la escale foofu soog di continuer tukki. Suba incha allah danañ ñëw ci xissa masjidu Quba, julli gi ñu fay jullee, ngëneel yi ci nekk, xadiis yi ci rot danañ ci ñëw. Waaye suba dañu amaale beneen xéewal gu rëy, yàlla nañ ko muurloo, mooy xéewalu bisu samedi la ñuy ziyaara ji Quba, te bisu samedi la ko Yenent bi daan ziyaara ji. Chaque samedi da daan jóge fii dem Quba julli ñaari ràkka dem. Maanaam bonisu ziyaara Quba suba mooy balaa ñoo umra ji am nañ yoolu umra d'abord. Moom toog boo jullee ñaari ràkka rek am nga yoolu umra ca Quba. Buñ fa jógee ca masjid boobu danañ dem masjidul xiblatayni. Masjidul xiblatayni benn jumaa ju am ñaari xibla. Incha allah dinañ leen wax lan mooy xisa bi. Di ngeen gis xibla bu njëkk bi fan la, di ngeen gisit beneen xibla bi fan la. Doonte bu ñuy dugg di wane jëmmi xibla bi dana fekk jigéen ñi duñ fa nekk, ñu ngi ci jàkka jigéen ñi, mais góor ñi fi ñu dugg danañ leen ko wan. Jigéen ñi après di ngeen ko gis ci film bi, mais bu ñu génnee danañ taxawaat wax leen lan mooy histoire jumaa ji insha allahu taala. Ñetti jumaa yooyu la ñuy doyloo ci kullu ziyaar bi. Li nekk ci Médine ci ay jumaa ak i bërëb yu ñuy ziyaara mënoon nañ ko def ay fan du jeex. Ay symbole yu bari mi ngi fi, mais dañuy doyloo ñett yooyu mu yóbbaale yëpp. Bu nu fa jógee danañu mujjee ci fa ñuy jaayee tàndaram insha allah. Boo demee Quba mën nga jënd kurus Uhud de Uhud ci ku bëgg da nga gis ay takk kurus yu ñuy jaay wala fuddan wala yu mel noonu. Am na njaayu sew sewaan yoo fay gis, ba ci ñax boobu ñuy wax ne baax na ci jigéen juy matu. Defe naa Sénégal ñu bari dinañ leen koy yóbbante, ñu bari danañ koy yóbbu, rawatina ñu am goro yu toll ci yooyu. Loolu incha allah bu ngeen demee da ngeen gis fi ñu koy jaayee. Yooyu mën ngeen ci jënd, waaye jënd jëndaan yooyu bu mu nu yàggal, nañ ko def muy lu gaaw. Mën nga gis fuddan, mën nga gis ñax boobu, mën nga gis nangam vite fait, gaawal jënd ko. Te kuy dem boo yoree xaalis yóbbaaleel pour loolu, pour ñu bañ a yàgg, ndax day fekk boobu ziyaara bi xaajagul. Dañuy def ziyaar bi jënd yooyu continuer. Boo demee masjidul Quba boo gisee ñuy jaay tàndarma bàyyil, jarul ngay jënd, ndax mën nga ñëw fekk ñuy jaay tàndarma ju yomb, waaye léeg-léeg yombaay ba ak yàggaay ba ñooy ànd. Exemple tàndarma bi tudd ajwa, da nga ñëw fekk ñu koy wanteer, waaye boo ko jëndee day fekk li waral wanteer bi mooy denc bu yàgg, ñu génnee jox leen ko ñu koy wanteer, ndax mi ngi dem ba tàmbalee yàqu. Gaa mën nga ko jëfandikoo, mën nga ko lekk, waaye da ngay yëg ne yàgg na, te diir bi nga koy bëgg a denc boo demee Sénégal mën nga koo bañ a denc incha allah. Su ma ko fàttewul ci guddi gi nii, Ahmadu moo ko fàttee nga fàttali ma ko, naa leen filmeel wala naa leen dugal benn tàndarma bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngëneel yi ci nekk bu weesoo ajwa. Nga xam ne nii boo amee ajwa am tàndarma boobu noonu le man nga doyloo, ndax tàndarma dafa diis. Bul dem rek gis tàndarma yi bëgg a jënd 5 kilo, man nga ko fee bàyyi. Soo amee 1 kilo gën jaa bari 2 kilo war nga ko doyloo. Defe naa pour barkeelu rek la ci say nit nga jox leen ko ñu barkeloo ko, xam ne yaa ngi soxla yeneen yoo war a jënd après, te boo ci jëndee benn poids bi man nga ko bañ a mën a yóbbu. Ñu bàyyi ci xel incha allah. Ci noonu la ñuy jeexalee ci sunu ziyaar, dellu siwaat fii ci hôtel bi, xool yeneeni bunt lu mel ne Baqiya ñu seet, ndax daaw dañu amoon jafe-jafe ci fan lañ doon toog pour def waxtaan. Dem nañ fu nekk ñu yëkkati ñu, dem nañ fu nekk ñu yëkkati ñu. Yooyu yëpp danañ xool lan moo ci nekk possibilité pour ñu génn groupe defandoo ko, wala boog defandoo gi du yomb, ñu def waxtaan rek ci groupe bi, wax leen Baqiya ak la fa nekk ci waxtaan wu yaatu. Léegi nag bu ñuy dem ziar lay doon boo xam ne dañuy taxaw rek ñun en groupe ziarandoo, ñaan, dellusiwaat. Nga xam ne dañu toog dajaloo di fa def waxtaan, ndax foo toog mën nañ la yëkkati, policiers yi mën nañ la yëkkati. Après possibilité yooyu yëpp mën nañ ko xool incha allah. Defe naa loolu solution la pour ñu xam Baqiya ak la fa nekk, Mën nañ ko def ci groupe bi, même buñ paree mën nañ ko partager après ci YouTube bi. L'essentiel mooy information yi nga war a am rek nga am ko balaa ngaa dem ci bërëb bi. Xam bërëb bi nga jëm, histoire am, ñiñ fa denc, ñan ak ñan la, ku mel ne Seydina Ousmane ibn Affan, yooyu yëpp boo ko xamee dana tax booy ziyaara bërëb bi nga xam màggaayu bërëb bi nag ak armeel yi, doole ji nga xam ne am na ko ngir ñu fa tëdd. Loolu daal lañu bëggoon a fàttali. Ajaa bu amul lu ñu fàtte, ñu doyloo loolu insha allahu taala. Waaye l'essentiel bi mooy suba ñun ñëpp bu nu jullijee ban heure?
6h30 la restaurant bi di commencé.
6 heures la restaurant bi di commencé.
6h30.
Et demi.
Suñu ndekkee ba pare. 7h30. Mu fekk ñu si suuf. Bus yi 7, 8 heures moins le quart dina ñëw, ñu dugg, départ 8 heures.
8 heures pile mooy départ.
Mooy départ.
Incha allah.
Pare ñu toog ba 8 heures di soog a préparé wu pour di wàcc. Mun na am ñu bàyyi leen fi, te bu ñu leen fi bàyyee tamit nag dégagé na suñu responsabilité.
Incha allah duñ fi bàyyi kenn ndax ñëpp dégg nañ. Wala boog aawo yu ndaw yi, aawo yu ndaw yi moom bu ñu leen fi bàyyi aayul, ak góoru benn jabar yu ndaw yi. Waxuma ñu mag góor ñi am benn jabar si ñoom ñi bu ñu leen fi bàyyi aayul. Waaw, waaye aawo yu mag yeeg ñi am benn jabar nekk mag ñoom pardonné naa leen, waaye ñi ñu ndaw ñi moom ku ci génn rek ñu bàyyi leen incha allah. Yàlla Yàlla def sutura.
Allahumma.
Su ko defee daal ñu gën a teewluwaat donc yooyu ñu joxe ci groupe bi, yooyu yëpp ñu góorgóorlu ci. Lu waay man ci bari jàng alquran nga bari ko, lu waay man ci baril zikkar nga baril ko. Gis nga xurum bi, boroom xam-xam yi dem nañ bay werante ndax biir jumaa ji rek la yem wala mbooleem lu wër jumaa ji day dugg ci xurum bi. Ñu bari ci boroom xam-xam yi dañ ñem li wër jumaa ji ba ci ay diggante bu soree sori day dugg ci biir xurum. Maanaam boo nee ba ci sa hôtel da nga war a am respect, mel na yaa ngi nekk ci jumaa ji. Am na ñu dem ba yegg foofu pour wax. Gannaaw nag ñii nee nañ fii bokk na ci, ñii ne bokk ci. Ah, ñi ne bokk nañ ci mën nañ am dëgg, ñi ne bokkuñ ci mën nañ am dëgg. Waa léegi ñi ne bokk na ci bu ñu amee dëgg nga ne déedéet man ñee laay déglu, fekk ñi am nañ dëgg. Bu baax yaa ngi nekk ci bërëb boo xam ne boo war a wormaal la te wormaaloo, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee kon ñu xam ne bërëb bi ñu ñëw bërëb bu ziyaara la, ñu teewlu lu ñu man. Fu ñu dem rek day fekk muy foo xam ne fu am solo la ci lislaam, foo daan dégg la mosoo koo gis. Te incha allah fu ne buñ ca yeggee waxtaan wañ fay def dana la gën a yee nga xam ne ñëw naa ci bërëb bu rëy, bërëb bu màgg, rawatina foofu ca Uhud yu bari xew na fa, incha allah danañ ci dellusi. Ah waaw, bu ñuy ñëw yëre niroo la yi. Ah kay, jërëjëf ci fàttali bi docteur. Mooy bi ñuy génn yëre yi la ñuy solaat ñun ñëpp, niroole bi. Seen fulaar yi ngeen bañ ko fàtte, ñi ko am ñëpp. Solo si mooy ay mbooloo lañ fay dajal te dañuy fekkante. Kaar yi tamit, kaar yi dana yomb lool nit réer fa, te léeg-léeg jëndkat bi lañ fay bàyyi ñaareel. Jëndkat bi bëgg a jënd lépp, dañuy defandoo groupe, nekkal ci groupe bi rek. Soo génnee tey ba fu ñu demee fu mel ni Uhud wala xibla tey ni da ngay génn gis 200 bus taxaw te yëpp niroo. Nooy def? 200 bus yu taxaw te yëpp niroo. Ba bu ñu wàccee li ñu njëkk a def mooy jël benn fulaar takk ko ci sunu biis wala ñaari biis pour ñu mën ko xàmmee. Waaye loolu mën nañ ko takk te doo gisagum biis boobu. Kon lan nga war a def mooy yow fexeel ba nekk ci biir groupe bi. Sallallahu alayhi wa sallam dane till gàtt bi muy lekk mooy bi beddeeku ci mbooloo mi. Waaye bëy yi rek bu ñu dajaloo def groupe nii till ñemewu leen. Fekk mi ngi ñaaxaate ci jullig mbooloo ak ngëneel li ci nekk, mu soo ñaate ci ba yegg ci ne till mi ngi lekk gàtt bi beddeeku. Ñaareel foo déggee réer am na rek mooy mbooloo ma bàyyi nañ leen, mais mbooloo mi yëpp mënuñoo réerandoo. Mbooloo mi yëpp mënuñoo réerandoo. Waaye bu réer amee rek ñaar lay doon wala ñett ñu génn mbooloo mi. Kon loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah. Kon góor ñi ñëpp dañuy solaat seen yére yi niroole, jigéen ñi seen yére yi niroole. Mënumaa jeexal mukk. Waa bismillah.
Oustaz. Waaw, jërë ngeen jëf. Lii moom fi naa am na solo trop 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 trop, surtout novice yi nga xam ne mosu ñëw fii yi am na solo. Man question bu war a moo bëgg a poser par rapport ak la xam nga ko cox mooy ñiy réer ñaareel mooy ñi nga xamante ni ñi ngi jënd. Léeg-léeg ñu ni kuy jënd tàndarma jënd ko Médine, léeg-léeg ñu ni te ñoo bàyyi ba dem Màkka. Léegi mu bëggoon xam comme que insisté nga ci jënd tàndarma boobu, ndax ñun da ngeen ñuy conseillé ñu jënd tàndarma ñu war a jënd yëpp Médine, Wala ndax ñu ngi barkeelu bàyyi ba dem Màkka, wala nga xalaat ci loolu yow?
Waaw, tàndarma moom Médine, bu ñu naan tàndarma rek Médine. Suba danañ am toolu tàndarma yu ñu dem fu ñuy wax toolu tàndarma, ay toolu tàndarma. Defe naa ñi doon topp vidéo yi gis nañ ko. Bu ñu defee suñu ziyaar yépp foofu la ñuy dem, ñun ñëpp ñooy wàcc na. Bu dee toolee moom foofu xëy na bus yi duñ fa bari lool, daanaka ay 4, 5, 10 ñoo fay daje, te benn place la rek bu yaatu buy jaay xeetu tàndarma yu wuute. Ñun ñëpp ñoo fay nekkandoo, ñooy jëndandoo, foofu amul benn problème. Kon li may conseillé kuy bëgg tàndarma, li nga soxla yëpp jëndee ko Médine. Boo demee ba Màkka mën na am tàndarma, mais Médine, Màkka saxul tàndarma. Tàndarma Médine la sax. Màkka garabu tàndarma saxu fa, garabu tàndarma yi Médine la nekk. Booy dem di nga romb nii toolu tàndarma yi, nii nga koy gisee. Waaw, li nga bëgg a jënd kay fa muy sax fa nga koy jëndee noppal. Léegi gannaaw saxu fi, mi ngi mel ni rek tàndarma ca orange ca Maroc ak orange ca Sénégal. Léegi orange bi Maroc lañ koy jëlee jaay si ko Sénégal. Léegi yow yaa ngi Maroc, nga ne waaw te ma ko jënd Maroc wala ma bàyyi ba dem Sénégal, est-ce que doo ko jëndee Maroc? Misaal la rek, xëy na misaal mi sax mën na bañ a dëppoo lool ak li nuy wax, waaye Médine xeetu tàndarma yu baree baree bari mi ngi fi. Commerçant yu bari ñu nekk Màkka fii la ñuy jëlee si yóbbu di jaay. Ki jëlee Médine di jaayee ji Màkka dana am lu mu ci teg. Kon Médine lay gën a yombee, mais ça dépend ak ku la jaay. Ndax boo génnee fii nga jënd fi, gis gaa yi jaay tàndarma noonu lu wër xaram bi nga jënd fi day cher, ndax fii mooy centre ville Médine. Waxoon naa leen jëndee ci centre ville mi ngi mel ni nga dem boutique bu jàkkaarloog palais di fa jënd ak boutique bu nekk marché Zinc di fa jënd. Xam nga ne boutique bu jàkkaarloog palais dañuy jaayale palais wa, du bokk ak bi nekk Sandaga. Fii tamit noonu lay mel rek. Loo gën a sori fii ba ci xar armal yeeg kurus yeeg kal yeeg yëre yeeg, loo gën a génn gën a sori muy gën a yomb ka li gën a jege fii. Même Màkka it kadalik, looy jënd li wër Kaaba gi, supermarché ya fa nekk, loo laal moo gën a cher ka nga génn dem Jidda. Moo tax yooyu yëpp comme lii mu def nii di consulter wu laajte ñi xam ñu wax la mooy gën. Jigéen ñi Ajaa mi ngi fi, Maam Faatu mi ngi fi, su ngeen leen jegee laaj leen bëgg naa jënd nangam loo may xelal, danañ la wax li gën. Waaw, danañ la wax li gën incha allah. Message bi may daanalee ñu doyloo ko te ñaan, ndax dañoo limité ci fi ñu nekk, te suba waxtaan yi dañ koy ñamali laay def rek. Li may tuddee ñamali ci sama émission yi mooy damay ubbi waxtaan wi rek, mais suba la ñuy waxtaan buñ demee ci bërëb yooyu incha allah. Maa ngi ñaaxaat jigéen ñëpp ñu bàyyi war xel muuraay yi, maa ngi ciy insister lool. Gis ngeen, da ngeen di gis ñu jógee ko Burkina Faso, ñu jógee Gambie, ñu jógee Mali, ñu jógee Côte d'Ivoire. Xëy na Ivoiriens yi lañ xaw a jegeel sax ci muuraay niñ koy defee yu xaw a kii, te dañ ciy dajeeg ñoo xam ne muuraay yi jot la ñuy muur. Maanaam ñun africain yi boo jëlee sunu jigéen ñi ñaareel boo dajeeg ñoom fii ci Màkka wala Médine, soo gisee ku solu loxoom nii di feeñ wala baat bi nii di feeñ rek ne ko na nga def, dana la tontu. Xam nga loolu day waar la, na nga def dana la tontu. Muuraay man lañ Sénégal dañoo am habitude muuru comme muuru li tudd muuru. Jàpp nañ ne muuru mooy bopp bi rek. Non, boo muuroo nopp warul feeñ, baat warul feeñ, loxo fii warul feeñ, fii lay war a yem. Moom la ñuy tuddee tikku njara, fi ngay takk sa lam, fi la sa muuraay war a yem. Warul xat, warul yaraax, daa war a jot. Waaw, yow boo ñëwee ba ci suuf si alquran doon wàcc, Jibril daan fi baagante, yenent bi tëdd fi, ngay dox ci mbedd yi sa awra nekk ci biti, ëpp naa def. Te bu dul lii rek ma wax nii, maanaam jigéen bu dul lii ak lii rek awra la tudd, awra warul feeñ. Te awra jigéen bu feeñee góor gu ci teg bët ñu bindal la bàkkaar, yow mi feeñal sa awra. Imagineel ñaata junniy personne ngay dajal fii. Maanaam def leen seetlu bi jigéen ñi, fi ngeen di nekk di julli ngeen xool yeneen xeet yi, di ngeen bàyyi xel li ma leen di wax. Ngeen xool yeneen xeet yi ni ñu muuroo.
Ok, d'accord, bu dee boo demee Sénégal muuraay gi na nga doon muuroo fii mënul continuer nangam nangam, mais fii moom na mat sëkk rek. Te mat sëkk gi fii stage la war a doon ba boo fi jógee ne jeex na nag. Dem naa dëkk bi gën a tàng, góorgóorlu naa ba weer ma muuru ko, samay awra feeñul. Léegi su ma demee Sénégal may continuer noonu. Ngir Yàlla bàyyi leen ci xel, ndax àdduna dañ leen di seetaan. Man lii ay jigéen ñoo ma ko bàyyiloo xel 2019, ay jigéen ñu nekk ba États-Unis ñoo ne ma: "Oustaz, est-ce que yaa ngi bàyyi xel jigéen ñi ak seen muuraay yi?" Di ma wan ay vidéo. Ci laa ne ko wax dëgg bàyyiwuma ko woon xel. Moo tax 2022 bi, 2023 bi ba léegi, année bu nekk ma def fàttali yooyu noonu le nañ ci bàyyi xel. Dañu góorgóorlu ba bu ñuy génn ñu muuru muuraay yu jot. Duñ ko def ngir nit ñi, waaye dañ koy def ngir sunu borom moo nu ko sant. Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla nangul.
Benn bu tuuti rek, maanaam ci armal yi, comme wodd moom daanaka sama classe bi moom daf ci lañ koy commencé. Léegi ndax boo ko woddoo pour bañ mu rëcc, xam nga doo ko mën niñ koy yeewe, ndax am nga droit jël sa ceinture tubéy yi nga indiwaale woon, yeew ko ci ba mu dëgër, mu sécurité, wala mayu ñu?
Loolu danañ ci ñëw. Li muy wax ci armal bi, danañ defaat waxtaan uniquement pour aj gi. Question yi ngeen soxla ci wàllu aj ak lépp danañ ci ñëw. Danañ def waxtaan woo xam ne dana jege waxtu, buñ ca tolloo ba waxtoog lu ko ëpp, balaa ñoo dem di armali incha allah. Bu ñu suba lañ war a dem, danañ jéem a toogaat fii def waxtaan détail par détail. Ba lii mu wax nii détail la, mooy sa ceinture, ndax mën nga ko jël takk ko ci sa kaw armal? Non, non. Su ma ne noo nag du noowu Makhtar Sarr, mais noowu école bi may jàngale la, école Malick. Ba ci fii da ngay gis léeg-léeg yooyu ñu jël di ko jaay pour ñu ciy takkee xaalis. Yooyu même boo ko doon takk du nekk ci kaw yére bi de, sa kaw, maanaam sa kaw yaram, sa biir yaram nga koy def, mais doo ko def ci kaw yére bi. Yére bi du am lenn looy takk mu téye ko, ndax yére bi lu ñu ñaw du ko laal, maanaam yére bi ñawuñu ko, kon doo jël lu ñu ñaw di ko teg ci kaw. Dañ la tere nga sol lu ñu ñaw. Bu demee ba mënta ñàkk, fi ngay def sa xaalis la, sa yaram nga koy takk, mais doo ko takk ci kaw yére bi. Détails yooyu yëpp danañ ci dikk incha allahu taala buñ ci tollee, mais du tee mën ngeen waajal seen question yëpp ci wàllu googu. Buñ ci tollee lu ngeen ñu ci laaj ñu xam ko ca saasa ñu tontu, luñ ci xamul ma ne leen bàyyi leen ma delluwaat ci téere yi incha allah.
Par rapport ak suba ci fi ñuy war a dem, parce que wax naa fi léegi que du ñàkk, comme que fii dafa mel ni dafay nuru ni da nga ñuy orienté ci ñun ñi ñëpp lépp lu ñuy teewu ci wàllu tàndarma suba incha allah ñu taxaw ci lu mel noonu. Ma bëggoon a xam ndax suba ñun ñuy góorgóorlu bi dem yóbbaale rial wala ndax mënul yóbbu suñu ay euro ak suñuy dollar dama ko.
Rial kuy dem yóbbaale rial.
Kon da ngeen ñu may temps.
Tàndarma yi danañ jël, tàndarma yi danañ jël, danañ jël euro, danañ jël dollar, mais gënul ma leen koy conseillé ngeen leen koy jox. Fi ñu jaayee tàndarma gis naa année yëpp dinañ koy jël, waaye dañ lay defal wecc, dañ lay wecc, maanaam dañ lay jaay am ci bénéfice, wecc la amaat ci bénéfice. Maanaam moom mi lay jaay léegi dana am bénéfice ci lim la jaay ak lim la wecc.
Kon ñu suba wala ñu dem fii ñun ñu fi daje pour def échange ñu doog a dem ak rial.
Déedéet, suba kay essence boo xaj balaa ngaa def ku essence bi ba tey kay yóbbaaleel sa euro, xool nay def bu boobaa. Am na ku nekk koo bokkal néeg, gis nga équipe bi, maanaam bokk néeg yi. Ma ñëw foofu. Bokk néeg yi ndimbal la. Ku Yàlla dogal nga bokk ak sa morom néeg, Yàlla moo leen boole. Yàlla la soob mu tànn ñu ko soob ñu bokk néeg, du hasard. Du Ahmadou moo toog rek yor bigama fooyam rek ci noonu kese kese de, déedéet. Coobare sunu borom bu jiitu. Mu ne la yow Màkkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara, yow diw ak diw yéenay bokk néeg. Léegi bi ngeen bokkee néeg nekk benn groupe, groupe bi dañuy dimbalante. Am na ko jot na wecceeku, ñi mu nekkal wecceekooguñ, moom na leen abal ñu bind, buñ wecceekoo delloo ko, mu jeex tàkk. Yow da nga soxla benn 200 rial nga soxla booy dem 300 rial, am na ko ko am na la ko abal, bés bu wecceekoo delloo la, jeex na. Loolu ndimbal la. Ko amaatul question mën nañoo doyloo loolu ñaan.
Aha.
Dama doon demandé sànq sa biir wax, dama dégg nga ne pour ziare bàmmeelu
Ñu dégloo, ñu dégloo.
Pour ziare bàmmeelu Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Alors da nga war a kii am email.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu fekkee ne yow amoo email pour demander rendez-vous, nan nga war a def?
Bàjjen, waaw.
Waaw, loolu noonu.
Yaa.
Parce que man la fi fekkoon, fekk na ñi ñëwaguñu. Biñ ñu ko joxee ministère de âge, man j'ai dit non. Mu ngi sama portable, joxuma leen ko, parce que yow ki am bu amul at bu bari sax, mais muy nit koo xam ne tolluwul ci njàngam foofu, amul email, amul point com, léegi nga jox ko logiciel bi ne ko dugg ci nga ut rendez-vous te musul am, loolu mënul ne. Bu fekkee ne nee nañ Rawdu bi dafa am porte 25 bi ñu daan duggee jigéen ñi, dafa am travaux, d'accord nañ, ñun gisuñu travaux de, dañu woo rek informé ñu. Comme gisuñu travaux nag, ñoom nee nañ travaux tax ñu tëj ko, li ngeen ñu jox mënuñu ci dugg. Man duma ko jox kenn, parce que ku amul email mënuloo ko ko jox. Ki am email bosam rek la mën a gérer. Par benn nit nga di ko jël te nit ki war fi def 8 jours, naka lay demee? Est-ce que ñun ñi groupe bi yëpp, nous sommes 120, est-ce que ñun ñëpp dinañu dugg pour ziar? C'est pas possible. Ñii dem nii, ñoom daayka nga xam ne mooy chef groupe bi, moom refusé na ba dem na, ak ñeneen ak ñeneen. Mënul ne. Ku Yàlla def na nga am ko, wala nga dem buuxante ni mboose, topp mboose, mais buuxante ne ba ñamu àndal mu dugal leen, ngeen topp ko. Man dama ko daan def, samay at mayetuma ko.
Waaw.
Man daanaka siyaara ma indi, comme li Maxtaar wax, ku aj presque 40 at, boo ñëwee it gunge nit ñee la indi, waaye ñëwuloo pour dem topp ko. Mais dama koy topp ndax ñi ma indi dama bëgg ñu def ko à la lettre. Loola tax ñun ñu bañ catégoriquement keroog bi ñu ko waxee. Kii gis na ko, mais man joxuma ko.
Waaw, lu maanaam gis nga ñoom yi ñu tëral léeg-léeg, yow defal say pexe bopp rek. Gis nga ni ngeen xamee jumaa ji, xam fi raw demee, ku ci nekk li ñaan xam nga ni ngay tojee sa bopp janax, jéema la def say pexe ba dugg fa nuy jullee, ndax yéen la ñuy wax yëpp léeg-léeg duñ ko appliqué. Ku man tamit nga xam ne xamal nga sa bopp email, xam ne ñi dafay yu mel noonu, nga mën a jël voie boobu jël ko. Waaye boo toogee di xaar ku mel ne Ahmadou wala man, maanaam dañ la war a créer email, créer la email. Ahmadou email am wala email Muntazam, benn nit lay mën a jël, benn nit,
Kenn kenn.
benn nit. Ah, léegi ñu war a créer ñaata email? 100 et quelques email. Loolu defe naa liggéey la boo xam ne duñ julli ci sax. Léegi xam nga lépp solo, du forcément da nga war a jullee ji ci tapis bi, du force. Yaa ngi jullee ci jumaa ji di ziyaara yenent bi. Gis nga fii nga toog, boo ko nuyoo mu fay la. Wax naa leen ko ci audio bi. Boo nee Sénégal, boo ko nuyoo mu fay la. Yow identifier porte yi ñuy duggee direct mu yóbbu la ci Rawdu bi ba nga xam ko. Lu mel ne porte 1 ci góor ñi. Gis nga boo jullee suba ba noppi, demal porte 1 rek, topp rang bi, di nga romb nii Rawdu yenent bi nii ñuy dox ba romb ko. Jigéen ñi ban porte la?
25.
25, ah, 21.
Loolu ak ren la, mais 25.
25, 21.
Moo mus di doon porte ziar. Daaw am nañu porte 32, mais c'était porte générale.
Waaw, moom laay wax. Xam nga am na ñoo xam ne ku mel ne kii, gis nga Kebe lii tay la wala kañ?
Mais ba ñu ko defee ziar ba tey porte 25 Ah, jigéen ñi
Mais ren ñaata la nee na? Nee na 21, 21 la nee na.
Mooy fi ñu jaaroon.
ñoom nee nañ démb 21.
Waaw, baax na, ñu ngi fi jël.
Waa ñu dégloo. Maa ngi xool bi ma xoolee 21 tey, 21 mel na ne góor ñi ñoo fay duggee tey 21, loolu laa gis.
Dañuy changé.
21 bi ma xoolee, xëy na suba gi nag, suba gi mën nañoo baare góor ñi, bàyyee ko jigéen ñi. Suba gi bokkul ak ngoon gi. Suba gi maa ngi seetlu bu ñu jullee ba noppi dañuy évacuer góor ñëpp pour may jigéen ñi ñu gën a yaatu. Xëy na bi ngay 21 mën naa am suba gi mu libre pour jigéen ñi. Yow boo nekkee ci côté jigéen ñi fa ngay jullee, yow xoolal rek, chaque suba bu ñu jullee ba suba, ba ñu jullee ba noppi, dañuy génnee góor ñi ci benn côté jumaa ji yëpp pour bàyyi jigéen ñi ñu am accès dem ci raw bi. Porte 1 pour góor ñi, porte boobu ngay duggee topp. Gis nga Kebe mi ngi nii, bi ñu yegsee premier jour bi ak ñi mu àndal ci lañ dem nii ziyaara raw bi.
Force rek.
Xam nga léegi bu toogoon di xaar email pour dugg ci Rawdu bi, Maanaam njëriñu email bi mooy jullee ci Rawdu bi, maanaam jullee ci fi ñuy tuddee jardin bi, mooy yi ñuy changé ak yi ñuy indil yoo xam ne problème rek la ñuy jural. Xam nga bu ñu defoon groupe, maanaam Muntazam am na email ne am na 130 personnes, comme nañ ko doon defee moo gën a yomb. Su boobaa yow da ngay jël rendez-vous, rendez-vous bi fooy lañ lay jox. Daaw maa ngi fàttali ko ay 2 heures du matin lañ dem, fa la ñu nekk daanaka ba ay 5 heures du matin, mais def nañ suñu ziar, mais xaar bu yàgg la woon. Mais li muy doon doon xaar bëgg nañu, waaye dañu dem groupe, ñun ñëpp ñu demandoo, ñu jox nu liste, nga ñëw wane liste bi, ñu bàyyi say nit ñu dugg. Waaye kay ma nga jël rendez-vous, lijjanti ne ba am rendez-vous benn samedi wala benn dimanche, ñi mbokkal néeg email am mënu leen cee defal. Yooyu yu compliqué la, mais du tee rek nañu jéem a tànte, ñu jéem a pay xool, waaye ku ci nekk rek yow identifier porte yi rek di demal sa bopp.
Fépp ziyaar. Fii Rawdu bi ne, fii Rawdu jigéen ñi ne, kër Amat Makki la woon. Amat Makki tukulóor bu fi nekkoon la, am fi soxnay naar. Këram moo nekkoon fee ca kanam, fi Rawdu bi ne noonu, ci place jigéen ñi, waxuma place góor ñi de, foofu moom ala kule an ngeen gi mbindeef la.
Jigéen ñi waaw.
Mais kër Amat Makki fa nekkaan daan dalal ñun ay 85 ci yooyu fa lañ daan dal. Mais dem nañu ba jàkk ji daf ko nangu, gouvernement bee ko nangu, nangu alentour bi yëpp, ndax booba temps hôtel bi moo ëppoon Rawdu bi. Kër ay kër ne fa, mais Amat Makki moo ci gënoon a siiw, moo fa nekkoon am jabar tukulóor, ay doomam a ngi fi, ay sëtam a ngi fi, comme ngër gi mi def rek ni fi njabootam nekkee. Mais loolu yëpp dañ ko mujjee jël ëmb ko. Lii nga gis ñu tabax lépp bokk ci woon. Ñun ñi daan nañ tëbal benn at ñëw réer, ndax li réer bi mooy bàyyi wuñ ko fa woon. Ñu nangu ay kër, boutique or moo waroon kaaba bi, moo waroon Rawdu bi yëpp. Boo daan wàcc lumière bi moo la daan attiré, nga xam ne yegg si nga Médine. Mais loolu yëpp dañ ko dindi. Moo tax foo ci taxaw rek ziar nga.
Ma mère, pas plus tard bërki démb bi may ñëw hôtel bële Moada,
Moo tax dinañ ko changé
Moada, waaw. Waaw, ñu ne ma ñu hôtel bi man maa ngi bàyyi woon mu tudd Moada. Bi ma ñëwaatee hôtel baa nga tudd naka Plaza, Hayat Plaza.
ndax côté bi léegi benn kër xayaat doxatul ci diggante mag Rawdu bi, te téeméeri kër doxoon na ci seen diggante.
Te côté bii la woon laa ko doon gis, mais léegi mi ngi noonu fépp a changé.
Waaw, ba léegi yokk yi moom day continuer, mais comme li ñu doon wax ci xaram bi, gis nga li ñuy yokk, lu yokk bi sori sori ba léegi ci jumaa ji lay bokk.
Day continuer. Fii moom 10 ans maa fii biñ koy tabax laa ko jël.
Boo fa jullee am même yool bi. Moo lay wan ne tey mënoon nañu yokk jumaa ji ba hôtel bi ñu jëlaale ko,
Bu ñu joxul benn soxla
pour mooy dëggalaat ñi doon wax ne xurum bi dafa yaatu.
moom day tax
Ñooñu boo jëlee seen wax tey, bu ñu yokkoon jumaa ji ba mu yegg si fii léegi, ndax fii ku fi jullee da nga am 1000 julli wala déet, da nga ko am.
ñi ma àndal ma doyloo Yàlla.
Kon na seen xel dal ci wàllu googu, maanaam du nit day ñëw ba fii du ziyaara yenent bi, déedéet.
Amul fii man damay
Loolu moo tax ñu ñëw. Léegi ziyaara yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom chaque jour ñu ngi koy def, loolu moom féete na woor. Léegi kay li ñuy tànte mooy jullee ci bërëb boobu, foofu bërëb boobu, loolu la ñuy tànte. Te foofu jullee fa amul yool bu jullee ci feneen ci jumaa ji amul, maanaam ki jullee foofu yoolam amul plus, waaye rek jullee nga foo xam ne benn bërëb la ci aljana, loolu mooy xëy na ngëneelam, waaye du tuyaaba ji doolee ko. Loolu nag souhaité naa ñun ñëpp ñu am ko insha allahu taala. Waaye nag du man defe naa daaw, est-ce que waa daaw amoon nañ ko, mais daaw jéeg amu ko, julli ñëw naa ba ñibbi mënuma fa jullee. Daawaate jéeg est-ce que du noonu? Léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg mu jafe, te yii moo koy jafe. Dañu waroon a bàyyi nit ñi bu njëkk niñ doon def, nii ñuy defee rang, kum ko jaral nga rang ñëw dugg dem ziar jàll, loolu lañu waroon def. Waaye dugal nit ñi ci benn xeetu technique boo xam ne fu ñu nar a jëmee aj gi mooy ku ne di demal sa bopp, ku ne di demal sa bopp, te loolu day compliqué. Tey am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñëpp yeewu nañu comme ñoom, ni ñu mënee manipuler téléphone, ni ñu mënee ñàngam, xamuñ ne àdduna bi fi ñu yaakaar ne fa la toll, tollagu fa. Am na loolu boo ko xëccee mën na arranger kii dund Europe wala États-Unis wala feneen, ndax système boobu miin na ko. Mais sama mbokk faana faana ba jugee Ndramé Escale, soo ko bëggee utloo email pour mu war a ut rendez-vous dafay compliqué. Waxuma compliqué, mais da nga koy jaxasee sax far ñu koy indi, ndax dañuy jàpp ne kooku moo ma waroon a utal email defal ma yooyu yëpp.
Xam ngeen ne yéen ñu ci bari amagu leen connexion. Te connexion moo gën a yomb créer email. Te email bi bu ñu la koy créer, mënuma koo créer ci sama téléphone. Gaa mën na nekk, mais damay créer dindiwaat, day nekk lu compliqué. Sa téléphone lañ la ko mën a créer, sa téléphone ah. Munoo am email, loolu laa bëgg a wax nii. Waaw, ba tax na yooyu yëpp après danañ xool, dese nañ fi ay fan insha allahu taala. Yàlla na Yàlla yombal ñëpp ba ñu julli ca bërëb ba, yombal ñëpp ñu ziyaara yenent bi, ziyaara waat ko insha allahu taala. Kon loolu lañ doon tënk ci waxtaan wi, ñu bàyyi ñu dem dallu ji insha allah ba suba ak jàmm ñu jàng faatiha julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jigéen ñi demagul, ñu jéem ak meer Mboose. Ñun ak mu jot Mboose la ñuy àndal fii te daf ñuy dimbali lu bari.
Waaw, Adja Mboose mooy lu ndaw loolu ngeen di seen noonu. Noonu la bëree, noonu la bëree pexe.
Miin na Makka, miin na Medina. Ngeen jege ko, mu jéem leen ci jàppale ngeen ziyaar par benn benn, ñaar ñaar, parce que ñii ñu compliqué lañu.
C'est-à-dire tey bu ñu jugoon ne dañu bëgg a yóbbu jigéen ñi, comme ku mel ni man, aw ma fa accès, mënuma leen a yóbbu ndax góor du fa am accès. Tey bu ñu jugoon ne dañuy dem ziyaare ji, def kullu dem ci rawdu bi, moo tax bokkul ci li ñu programme comme mbooloo ñun ñëpp ñu demandoo ci rawdu bi, ndax bu ñu doon dem it dañuy séparé wu, góor ñi def nii, jigéen ñi def na. Waaye l'essentiel mooy dimbalante bi ma doon wax rek mooy dikkaat ci ñi bokk néeg. Am na kook ci biir néeg bi, moom dem na ba gisal na boppam, xam na porte bi, xam na yoon bi. Bu ñëwee wax ko ñi mu bokkal néeg, ñooñu nañ jàpp ci moom ba mu dëgër, xam ne mooy seen Oustaz Makhtar Sarr. Kooku yóbbu leen, mooy seen yaa Seyda tamit.
Li nga wax ni laay dëggal. Parce que Yunus mi, man tey ci suba damaa dem, dem naa ba laal barrière. Ci koor gi ma ñëw ne ko xaar mu wut ay pexe pour ànd ak yow. Maa ànd ak moom, bi ñëwee ba foofu mooy leen kii ay bëtam neexul. Policier yi wax ma ne ay bëtam neexul, ñu daal ñu bàyyi ñu mu dem ba laal barrière. Ku ci nekk da ngay wut say pexe rek. Waaw, ku nekk da ngay wut say pexe.
Maanaam day dëgg rek comme li mu wax, maanaam mën nga ñëw policier yi ne la non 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 non, an sa rendez-vous am naa nga ñaan ko mu bàyyi la nga dugg. Xam nga kon nekkul loo xam ne force pour loolu am na, maanaam ki taxaw ci bunt bi moom neex na ko, léegi may na la nga dem foo xam ne da nga ko waroon a wan sa téléphone pour mu gis ne am nga rendez-vous nga soog di dugg. Moo tax tànt yooyu buñ ko bàyyi, ku ci nekk na tànt. Góor ñi moom warul jafe, defe naa. Man defe naa bu dee ziar yenent bi la moom, porte 1 defe naa suba gu nekk day libre de. Suba gu nekk. Waaw, julli nag beneen côté bi la moom. Julli moom il faut ñu dugal la ci beneen côté, nga wiiri topp ay rang di xaar. Ñun daaw même bi ñu amee rendez-vous groupe bi, xaar bu yàgg yàgg, daanaka guddi gi yëpp dañoo toog di xaar.
Même ñun loolu moo ñu fi ñu doon jullee, fi ñu war a jullee. Bi ñu ñëwee dafa fekk mu fees.
Yéen julli ngeen?
Non, julli wuñu fa, waaye dugg nañ fa, taxaw nañ fa, ñaan, génn jaar ci ginnaaw, policier bi bàyyi ñu jaar ci ginnaaw, ñëw ba ci barrière bi, ziyaare waat foofu.
Moom bu xatee boo fa duggee taxaw sax moom taxaw nga ci suuf, suuf bokk ci àjjana rek, demal continuer. Julli gi moom foo jot nga jullee fa bu boobaa. Yàlla Yàlla dooli sutura. Ñu jàng faatiha julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم، بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم. وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم. أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaa ji nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku
ba faw.